Élection au Conseil des collectivités territoriales dinañ ko amal sans intercoalition Yewwi Wallu. Ci seen conférence de presse boobu ñu amaloon nag, ñii di responsable Yewwi Wallu nag, ñoom nag décidé nañ nag boycotté boobule élection. Bu ñu sukkandikoo ci militant yooyu nag, nekk na loo xam ne lu jaar yoon.
Lu mu wax noonu, lu bëgg lu muy waaj a wax noonu la. Waaw, coalition lu mu bokkul saa yi baaxul, comme ne ñoom duñ bokk, ànd naa ak ñoom. Kan moo koy changé? Lii koy changé kenn la, li koy changé daal moom Macky Sall jóge fi rek moo koy changé, mais du leneen. Conseil boobu saa yi nañ la bàyyi seen conseil, ñoom lu ñu def noonu la. Seen conseil ñoo ko bëgg, ñoo ko créé woon. Coalition bu mu sa dem fii lenn fii changé, li fi changé daal mooy Macky Sall jóge fi rek mooy changé lii lépp. Mais ay conseil changé ko, ñàkk conseil changé ko. Waaw, wala bu ñu dem fenn, dañ toog fi ñu nekk, na nekk si li nekk ñoom. Bañ a ànd ak ñoom koy, ñoom la àndal.
Waaw, wax nañ dëgg, man d'accord naa si man ak ñoom. Loolu ñu wax, loolu mooy li gën si réew, parce que ñoom duñ wax li nga xamante ne nii gënul si réew. Ñoom lépp lu ñu wax rek du seen intérêt bopp, intérêt sénégalais la. Waaw, parce que yaakaar naa ne ñoom teguñu leen bi pour ñuy xeex pour seen intérêt bopp, dañu war a xeex pour intérêt population bi, parce que yaakaar naa loolu mooy jëmale Sénégal sa kanam, mais pas ñu teg leen pour ñuy xeex seen intérêt ba wala ñu def seen i poche. Bu fekkee ne loolu nag, Sénégal du mas a dem fenn. Man si ni ma ko gisee, man du intérêt sénégalais, parce que lépp ñoom bu fekkente ne intérêt sénégalais la, ñoom duñ banque seen i loxo, parce que loolu du nekku ne coalition bi kenn ak ni dong moo ko yor, ay nit la, seen nit borom xam-xam ñoo fa nekk tamit. Kon ñoom buñ xoolee ba xam ne lii nii kay jaaduwut, du intérêt sénégalais, ñu ne ñoom duñ si bokk, man dama si ànd ak ñoom. Même loolu bu si bokkee sax am nañ si droit. Ba pare lii nii tamit du force, parce que du loo lépp loo xam ne du intérêt sénégalais kay du force. Loolu kay ban jaay fu mu yóbbu Sénégal, yóbbuwut fenn Sénégal. Loo xëy ne nag amul fenn foo xëy ne yóbbu na fa Sénégal kay, ñoom c'est normal ñu bañ ko, parce que dañu war a xeexal pour dëkk bi jëm sa kanam, mais pas saa ñu xëy dëkk bi di arrière. Dëkk bi ñun fi ñu toll nii war nañ avancer.
Ginnaaw nag boycotté boobu la élection nag, beneen mbir nag ñëwaat lu nga xam ne nag mooy recours bi. Ñoom nag jàpp nañu ne kii di procureur de la République nag nekkalu fi kenn bu dul njiitum réew mi.
Comme procureur Macky Sall moo ko moom. Ban defee recours, ban intérêt la am, ban chance la am? Ñoo xamante ni lu Macky Sall wax, lu ñu bëgg loolu mën nañu def kay. Ñun kay loolu lañu bëgg. Bu ñu defee recours day lu ci wax, dañuy tardé rek, dañuy tardé, amuñu jot googu. Ñun añ nekk si nekk suñu liggéey rek ba 2024 incha Allah. Waaw, loolu rek lañu nekk suñu liggéey rek, nekk suñu war a nekk. Man daal fi laa nekk, sama booy yëpp maa ngi leen fexe ñu uti carte d'identité. Boo fi am 17 ans avant 24, avant 2024 naa fekk nga am carte d'identité pour ñu daas fenal. Loolu la ñuy xaar, mais du leneen.
Waaw, comme que ñoom recours boo ko defee kay, yow li nga def recours, ñoom bu la neexee mën nañ la koo jëla, bu la neexee ñu ne la jëluñu sa recours. Kon kay ñoom bu la neexee ñu ne bàyyi ñu seen xel si Conseil constitutionnel, parce que Conseil constitutionnel nekkuluñ fi kenn, seen bopp lañ fi nekkal. Bu fekkee ne Conseil constitutionnel nekkal lañ fi nit ñi, bu ñu waxee li nga xam ne mooy jëmale Sénégal sa kanam, si loolu la ñuy nekk, duñ xool intérêt benn nit.
Intercoalition Yewwi Wallu nag jàpp ne ñi nga xam ne ñoo nga au Conseil des collectivités territoriales amul benn njëriñ, ndaxte mënoon naa ñàkk milliards yi nga xam ne nag ñoo nga fay dépenser ci boobule structure nag, mënoon nañ koo utiliser ci beneen fànn.